Baax. Khalifa, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi ànd ak MD Média ci di leen dalal jàmm.
Ñu koy commencé dina bokk ci édito bi ak niñ ko gisee, kàddu yi nga xamante ne yëkkati nga ko ci, mu am nekk lu am solo ak taxawaayu Ousmane Sonko ak Pastef depuis peut-être 2022 ba léegi, élection yi fi jot a jaar. En tout cas liggéey bi ñu ci liggéey ba opposition ba fa nekkoon ci ay jamono ni ñu doon amee peut-être représentativité, moo xam ci député, moo xam ci maire également, dafa daal di xaw a feeñ wala dafa daal di feeñ bu baax a baax ci ñenn ñi nga xam ni dañu détaché wu ak Pastef ngir dem ak li nga xam moom mooy seen ci bu bopp. Waaye it est-ce que du am taxawaay bu am solo boo xamante ni ñoom daañu ko amee ngir peut-être ñenn ñi nga xam ne dañu pare pour yàqal leen ñu mën ko daal di contourner?
Non, affaire bi, Khalifa, du Pastef, du Jotna, du Yewwi Askan Wi, du intercoalition Wallu Yewwi. Affaire bi Ousmane Sonko la kese, du keneen. Phénomène politique bi Ousmane Sonko la. Maa ngi remercier bu baax suñu xarit, suñu correspondant bi ne Saint-Louis, Pape Khalilou Ba. Échangé nañ ci suba, waxtaan ci lu am solo. Ñu def ci benn taxaw, mu yónnee ma ci benn taxaw seetlu bu am solo. Xam nga démb maa ngi lay wax ni Ousmane Sonko, ku mu àndal rek nga yokk ci politique.
Bien sûr.
Saa boo ko wanee ginnaaw, ñëpp dañuy gis ni nga delloo gannaaw. Mais ay précision, Khalifa Sall bi mu àndee ak Ousmane Sonko en 2022, dafa génn ak 13 députés yu ko permettre bi mu génnee Yewwi Askan Wi mu créer coalition waa groupe parlementaire à l'Assemblée nationale. Khalifa Sall muy taxaw bi mu demee te àndut ak Ousmane Sonko en 2024, benn député la am bu tudd Barthélémy Dias.
Barth.
PUR bi mu demee ak Ousmane Sonko 2002, dafa am ak 10 député ak benn.
2022.
2022. 2024 mu am benn député bu tudd Cheikh Tidiane Youm. PDS bi mu demee ak Ousmane Sonko en 2022, dafa génn ak 25 députés. En 2024 mu am ñaari député, Lamine Thiam ak Fatou Sow. Pastef bi mu demee ànd ak Yewwi en 2022, Pastef ci boppam 23 député la am.
23.
Waaw. Pastef bi mu demee ànd ak Ousmane Sonko képp kot, génn ak 132 députés.
132.
132.
Oui.
Ci décompte yi, bu fekkee wàññi ko amu ci, parce que gars yi bi ñu séddoowee li ñuy séddoo, ki ci ëpp la ñoom Macky Sall ñaata la ñu am. Donc parce que dafay génn ak 132.
132.
Ñu séddoo yeneen 33 yi des ci biir coalition yi des. Donc ñun ñëpp, kenn ku nekk ci sa àndandoo ak Ousmane Sonko nga dajale woon li nga dajale woon ci ay député à l'Assemblée nationale. Mais xel mën na ko nangu, parce que boo jëlee 25 députés yu PDS, 11 députés yu PUR, 13 députés yu Khalifa Sall, Pratiquement boo ko dajalee ak seen 23 députés, du tax sax mu mat lim bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko raafale bi mu demee moom dong ak jubu boppam.
Taxaw. Ëpp na ko di dem.
Waaw. Li ñu ko jox ci pourcentage ci électorat bu Sénégal mu ëpp fuuf li ñu ko joxoon ci élection présidentielle yi. Kon day yéeg wàccu. Kuy yéeg nag te wàccul, da ngay xam ni mu ngi ci ay guddeem ci wàllu politique. Léegi nag, même bu nekkee phénomène politique, waa Sénégal ñoo ko fal. Ñoo ko fal ci seeni ay carte, ci suffrage universel. Fal président Bassirou Diomaye Faye mi ñu Ousmane Sonko joxoñoon waa Sénégal. Léegi nag sénégalais yooyu def seen choix fal ko ci seeni ay carte, ñoo war a am fulla yi taxawu ko, dooleel ko ci def face ñi nga xam ne ñooy détracteur yi nga xam ne benn objectif rek la ñu am, muy ñi ñu fal du ñu doxal Sénégal. Li tax ma wax loolu mooy il y a des listes ak ay coalitions yu ay nit dañu fa nekkoon bokk ci liste yi te mu wóor leen ni du ñu doon député, maanaam bëgguñu nekk député. Ñoom nañu figurer ci liste yi, mais bëgguñu nekk député.
Et tout le temps ñu ngi am posture bu leen permettre ñuy attaquer, ñuy saaga, ñuy wax lu dul dëgg. Léegi lan mooy seen objectif ci wàllu politique boo ci utul nomination?
Surtout ça.
Wax dëgg Yàlla, loo ci jubluwaat leneen? Kan ngay doxal mission? Kan moo la yónni? Lan nga bëgg ci Sénégal? Lan ngay provoquer? Loolu foofu la question bi nekk. Laataa ñu ëgsi ci ku nar a continuer ak takk ndomba tànkam député ak ki narut a continuer ak moom. Mais ci biir coalition yi rek da ngay gis ñoo xam ni dañu leen yónni wala ñu représenter seen parti, te li leen parti bi wax defuñu loolu, défendre ñu benn yoon seen parti ci biir coalition yi. Am ñoo xam ne dañuy tay la sax seen waa parti ci biir coalition yi. On a tout compris te lépp dina feeñ. Khalifa, il y a des personnes yoo xam ni dañoo tayle seeni parti ci biir coalition yi. Am na ñoo xam ne seen politique lépp souterrain la, te saa boo bëggee feeñal vérité, am na ay suq yu mu teg à côté pour transformer boppam benn intouchable. Mais loolu du dëgg, Khalifa. Intouchable amu fi, intouchable amu fi, te ñëpp a xamante. Ku nekk xam nga kan mooy kan, ku nekk xam nga kii lan la am ci expérience, lan la am ci connaissance, lan la am ci lii ma nekk di ci yëngatu, est-ce que maa ko ci raw? Politique bii may def, est-ce que mun naa ci xam lu mu xamul? Khalifa, li dëgguwul ci coalition yi dafa bëri. Ñi ñu yónni woon te defuñu li ñu leen yónni dafa bëri. Ñi seen parti yaakaar ñu def leneen dafa bëri. Ñu wax seen waa parti ni leen dama bëgg a nekk député pour défendre leen, te bëgguñoo nekk député parce que ñu ngi jouer lu seen waa parti yëgul. Ñu ngi fi ni gàdd. Mais ñan la ñuy doxal ay mission? Ñun xam nañu, Khalifa. Billaahi, lépp lu ñu wax, boo soxlaa preuve ñu indi la ay preuve yu leer nañ. Daa aju ci ni nag doo ko tal, parce que kon da ngay wàcc ba tolloo ak moom. Bien sûr, yokku la magul, ëpp la xam-xam, dundul loo dundul, ëpp lu expérience ci biir politique bi, doo la nekk di jouer. Yow ngay jouer ànd ak moom nekk ci média yi, ngeen tolloo génération, mu bëgg a def loo xamul. Ku ma ci joxañ baaraam la ma la joxañe dëgg la. Maa la wax loolu. Xoolal Khalifa, ku ma ci joxañ la ma la joxañe dëgg la, te bu weeroo jotee mu indi la preuve. Xëy na dañ caa yeggagul nag, dañu caa yeggagul. Waaw, ñu caa yeggagul. Moo tax nag il faut ngeen sincère ak seen parti yi nga xam ñoo leen di yabal ci coalition yi.
Surtout.
Parce que loolu li ma lay indil mooy doo contrôler sa électorat. Da nga naa man am naa benn parti boo xam ni kat électorat bu Sénégal bu nekkee 2 millions, man sama parti war naa mën a am tant ci électorat, donc man su ma demee war naa am tant ci ay député. Et chaque élection sa électorat dafay wàññeeku, te yow ñi adhéré ci sa parti dañuy gën a yokk. Y a problème de. Waaw.
Jar na taxaw seetlu ka.
Non, ñi adhéré ci sa parti dañuy gën a yokk, sa électorat dafay gën a wàññeeku. Y a des non-dits.
Lan moo nekk ci
Waaw, dugal leen ma ci liste bi waaye bëgguma falu, fu ngeen ma teg baax na, te ma bëgg a jiite Sénégal, bëgg a bokk ci ay élection présidentielle. Il y a des non-dits. Sincère rôle. Yow nag, yow askan bi, yow peuple bu Sénégal, yow mi def sa tànn teef, yow def sa choix, tànn ba noppi, gars yi politique te leeruñu bu ñu la këll-këllee ci sa choix boobu. Gis nga léegi amatul fal njiit bàyyi ko muy def lu ko neex comme ni ñu daloon ci Macky Sall. Da ngay fal njiit di ko contrôler, non seulement di ko contrôler mais di ko protéger.
Surtout.
Parce que bu amee réussite rek day feeñ yow ci sa nekkin, sa dundin ak ci seen gestion de la cité. Maanaam nit ki dina yëg ni mu ngi ci dëkk boo xamante ni bii même bu nëtaxul ba ni bay itam bekkoorul. Ñun loolu lañu soxla. Mais politique gu Sénégal, jeu yi dafa bëri, militantisme bi dafa bëri, te maîtrise rien lu dul li leen neex. Li ñu bëgg dong jël politique lépp def ko ci wàllu émotion, saaga nit ñi, taxal nit ñi, def fii ay vidéo, def fii ay live, def fii ay nii, wut ay liveur yoo xamante ni bii saaga rek mooy seen dund. Moo tax loo ci gis da ngay gis ko def live ba noppi supprimer vidéo bi. Il y en a.
Ñi doon saaga.
Saagakat yi ñoom dañuy def ay vidéo, ay live ba noppi supprimer waat seen live. Ah mais parce que dañu wax lu ñu maîtriser wul. Dañu wax lu taal loo xamante ni bii da ngay xam ni la ñuy wax ak fa ñu koy waxee xamuñu ci tous. Ils sont obligés de supprimer leur vidéo. Ah oui, parce que tout sera clair, incha Allah, incha Allah. Man du ma nangu nga naan ci géej gi am suukar di ma naan loo géej gu am xorom. Waaw, loolu dëgg. Nit dafay sincère ci ay démarches am. Politique yi nañu sincère ci bu leen seeni ay militants yónnee wala seen waa parti. Loolu mooy dëgg. Nañu sincère, lépp dina feeñ. Xalifa lay loxo dina dem gémmiñ. Ah man de ba ma commencé def jàngat politique ak léegi yàggul nag. Man présentateur journal laa woon. Man bëggaana ma ci force rek, waaye man commandé sax bëgguma ko woon man. Waaye ba ma commencé jàngat ak léegi di delluwaat ci na ma doon présenté journal, ni ma doon leen jàllale, ni ma leen xamee woon, néew na lu ma ci jàngat muy dañ. Man mu leen ni askan wi dong mën a am fulla, confiance bi ñuy jox Ousmane Sonko, ñu appuyer ko ci pour Sénégal na tax, parce que bépp parti politique bu mu doon, Sénégal gu développé lay chercher. Bu fekkee ne day taxaw ni Sénégal lu développé, kooku ñu xoolee ko naneen lu bokkut ak parti politique. Mais comme lu ñu bëgg Sénégal na tax, def nañu seen choix, fan lañu Ousmane Sonko, fan lañu Bassirou Diomaye Faye, jox nañu leen majorité à l'Assemblée nationale. Léegi nag ubbi dossier yi, leeral yëf yi.
Moo jot.
Teg loxo sàcc yi, nangu bien yi rek, Sénégal jëm kanam, Xalifa.
Voilà.